Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 26 ci weeru gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 13 ci weeru novembre ci atum 2020. 26 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon du bés bu rafet. Am na luñ ciy tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma laabal, setal ma ci ay bàkkaar ak ñaawteef. Yow Yàlla, Yàlla nag ma setal ci ñoom nekke ñuy setale yére bu weex ci ay tër. Allahumma tahhirni min addunubi wal xataaya, allahumma naqini minha kama yunaqa thawbul abyadu min addanas. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu fekkee ne sa jëf yu rafet mi ngi lay bégloo, say jëf yu ñaaw di la naqari, xamal ne aji gëm nga. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 49 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba wu tegal 4 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 34 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.